Fekkee tey jii 25 ci weeru novembre, depuis 1999 Ñi ngi xeex lu mel li ni mel.
Ah, yàgg na.
Tey 2021, War nañu mën a xool, taxaw seetlu.
21. Absolument.
Ak forme de violence yi war na bëri. Dama lay bàyyi rek peut-être nga xuus ci différentes formes de violence yi nga xam ni ñi ngi koy seetlu.
Mais ñi gën a seetlu, Ndeye Fatou, bokk na ci violence conjugale, maanaam yi ñuy gis ci biir kër yi. Bari na. Man ndax du ma dem sax ba bitim réew, ndax bitim réew bu ñu ko waxee, France par exemple, bu ñuy doon xool ci Covid bi, xam nga ñu ci bari dañuy wax dañu defoon confinement. Dañu bu ma gisee chiffres yi, dama ne déedéet, lii mënut a nekk. Ne violence yi dafa yokku ci temps Covid bi. Bu dee France, dama jël l'exemple de la France parce que dafa bari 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 boo xamante ni dafa marqué woon sama attention. Bu ñu ñëwee itam fii ci Sénégal, violence conjugale bu ñu koy wax ci biir kër yi, maanaam borom kër gi di teg fitna soxnaam, wala boog soxna si di teg fitna borom këram, loolu yëpp violence la. Te mu ngi fi, ndax lu koy sabab moom mooy organisation yuy tourner autour de ce fléau. Fléau la, ndax jël sa soxna di ko dóor wala di ko wax naka su dul noonu, ba nga koy affecté psychiquement wala moralement, ba muy am traumatisme, wala nga di ko dóor ba mu jëlee ci ay séquelles, mun na dem sax ba faatu si. Ndax gis nañu ñoo xamante ni dañuy dóor seen soxna yi, kër yi daal du am jàmm. Loolu nag bari na lool Sénégal, mu nekk ci biir Ndakaaru wala mu nekk ci biir Sénégal. Nit ñi nag ñu ngi ci boobu ba léegi, ni ngi koy waxee, ñu ngi koy xeex, mais on a comme l'impression amul solution. Solution bi tamit dañuy dégg femmes yi nga xamante ni dañuy tourner autour de ça, ñuy wax que ne il faut s'attaquer à la racine du mal. Par exemple tey jii bu ñu waxee pauvreté, xam nga pauvreté moom defe naa élément central la ci biir kër yi, lii tax fitna di fa judd.
Waaw, mais soxna Binta, man je me dis que pauvreté, Yàlla mooy maye. Ñëpp mënuñoo yem am am. Te loolu du dindi dara ci gëm-gëm. Ndax am-am ak gëm-gëm dafa nekk loo xamante ni du paradoxe.
Absolument.
Kon mënoo teg ci ñàkk rek nga ni lu mën naa def lu ne. Parce que nit dafa am moment boo xam ne da ngay toog ak sa njëgënaay, li ñuy wax rétrospection.
Absolument.
Nga xam lan nga mën ak lan nga mënul. Mais nga jiital ci lépp rek pivot bi, maanaam moo li koy lal mooy foi. Nga nekk ci diine catholique wala bi ñu doon.
diine l'islam
Je pense que loolu dafa am solo ci choix wu nit ki. Même ki métital jigéen, muy góor, parce que bu ñu nee métital jigéen, góor en général moo koy def.
Dëgg la. Dëgg la.
Jigéen mën nañ ci dugg aussi, jigéen ak jigéen ci biir foyer conjugaux yi. Mais Wujje yi, waaw, wujje yi.
Wujjante. Boobu tam beneen violence la bu metti la sax buy am si biir
kër mi ngi noonu, dañu am réalité boo xamante ni boo jiitalul foi, comme li ma ko waxee rek, Da ngay réer.
Absolument. Dëgg la.
Kon je pense solution yi peut-être xam nañ ko, gis nañ ko, mais peut-être nan lañ ci mën a sensibiliser nit yi ba nga xamante ni dinañ ni waaw, fii ngay jaar, parce que dëgg dafa metti, nekk ci foi dafa metti, parce que di nga muñ.
Dëgg la.
Ah, am
Mais muñ boobu nag, Ndeye Fatou, déjà moom mooy problème fondamental boo xamante ni lu ci bari ci biir kër yi dafay jur jéeya, parce que ñu bari dañuy préférer denc ci seen biir xol li nga xamante ne ñi ngi leen koy def seen biir néegu sëy. Te waxuñu sax li nekk ci biir néegu sëy yëpp nga di ko génnee ci biti, ndax sutura ci loolu la ñu xam, ci loolu la ñu yar. Mais am na loo xamante ne même diine yëpp nanguwuñu ko, muy violence.
Dëgg la.
Bu ko nekkee ak sa soxna si biir kër gi wala si biir néeg bi, ngeen war a nekk ci jàmm, nga di ko dóor, muy mu génn suba si di takk ay musóor, di nëbb ndeysaan, ndax lépp sutura la rek. Ndax dañu naan la sëy metti, dafa metti, il faut que ngay muñ, du duñ la def rek nga génn wax ko. Te yooyu nag mooy indi jéeya. Te man je pense que du ñu wax rek ne ñun dañoo jàng école que voilà, ñun waruñu am même vision wala ak ñooñu nga xamante ne par exemple dañ dem rek pour sëyi, jàpp ñu ci dara, ci góor bi la ñu yaakaar, moom mooy xëy dem uti, moom mooy wàcc indi, su indiwul fekk la te mu indaale stress wala mu indaale xol bu tàng, lu tuuti nga koy def rek mu dóor la.
Binta, dëgguma la sax ci loolu nga wax noonu, dugg si keroog ci Midi Plus, dama gis Pape Cheikh invité ci wàllu santé mentale benn femme buy expliquer ne noonu ngay muñ noonu di ko denc mooy jur Waaw, mu nekk benn démence.
Day névrosé. Absolument.
Alors que mënoon nañ ko, parce que Suñu culture la effectivement.
dafay affecter sa santé.
Mais dama jàpp ni aussi wax nga lu am solo ci wàllu dépense. Suñu culture dëgg la, góor mooy dem wuti jox jigéen mu toog.
Absolument.
Loolu mooy l'idéal. Ñun ñëpp suñ ko amoon jël, dëgg Yàlla. Mais comme day metti, donc violence économique boobu day jur beneen violence bu ñuy wax maanaam Mais ça ramène la foi, day indiwaat rek foi.
Violence physique, morale et tout.
Ndax boo amee foi, soxna Binta, da ngay dal. Te lu ñëw da nga koy jël avec philosophie. Waxuma ne nag yomb na, yombul, parce que lu metti la ñuy muñ. Donc c'est très difficile, mais bu ñu jógee ci violence économique, Binta.
Mais violence économique boobu aussi, mun naa wax que ne nguur gi tamit am na ci responsabilité, parce que Ndeye Fatou, mënuloo xëy suba dem dang dangi ba ngoon doo indi dara, parce que créé wuñu les conditions d'un développement wala créé wuñu li nga xamante ni tey yomb na comme avant ni ngay xëyee tey ji yor sa ñaari jiin dem marché, mën nga kaa indaale ci kër gi, parce que doo gis ku leen a ñaata, ndax koom gi dafa amatul, parce que les temps ont changé. Covid 19 bi dafa ñëw gënu ko yokk. Te Covid 19 bi lu mu yàq ci kër yi, xëy même suñ ko waxul sax bari na. Parce que tamit c'est vrai que nit ki di nga am foi, di nga gëm Yàlla ne man mayuma, gëm-gëm rek moo la si mën a bàyyi. Mais aussi tamit dafay metti, Ndeye Fatou, nga gis sa njaboot tey jii ñu tëdd lekk ñu naanuñu, nga gis sa soxna tey jii mu war a bëgg a dem fenn ne la: "Ah man kat nijaay," xaw ma ndax nijaay mi nga am ba léegi ou pas.
Nijaay am.
May ma wala jox ma li nga ma waxoon, di insister, di insister, day dem ba daf lay mujj gi daf lay stressé. Am na ñoo xam dañuy dem sax ba commencé ci di la dóor. Loolu muy jur violence physique bi nga xamante ne dañ koy gis au sein des foyers.
Xam nga
tamit loolu il faut s'attaquer, lu ñuy attaquer à la pauvreté. Je pense que loolu bokk na ci li tax violence conjugale war a mën a jóg. On n'a pas besoin de tous ces slogans, on n'a pas besoin de toutes ces conférences, c'est vrai. Fa la ñuy nasee, fa la ñuy noccee, mais dañuy def ay résolutions yoo xamante ni année ba ca topp bu ñëwaatee, ce sont les mêmes résolutions qui sortent des tiroirs. C'est ça le problème. Depuis 99 ba léegi ñu ngi lutter contre les violences faites aux femmes. Tey dañuy xool aussi naka la ñuy éradiquer les violences. Je suis sûre que c'est sur 16 jours, c'est sur 16 jours, sur 16 fan, bu ñu jógee tey ci lancement bi, Ndeye Fatou, mondialement, si monde bi yëpp, dañuy def benn genre activisme pour xool naka la ñuy xeexee violence. Violence aussi tam war nañ ko xeex, mais bu ñëwee ba dëkk bu mel ni ñun Sénégal, nga xamante ni li ma la waxoon rek, muñ. Dañ la lay wax bul génnee, jigéen bu amul sutura dañ la koy xasee si penc mi, dañ naan kii lu mu fanaanoo yendool ko si biti. Mais tamit denc bi si biir xool aussi si jigéen aussi, ça peut te tuer à petit feu. Ni ñu koy waxee, doom yi ngay jur bu ëllëgee mun nañu am feebar wala du ñu baax, parce que sa xol bu seddulee aussi nga séq ak sa jëkkër, doom juddu fa, dañ koy faral di Ah.
wax. Wax nañ ko de. Wax nañ ko moom.
Je pense que loolu tamit jar lu jar a seetaat la de. Si ñaari fànn yëpp nag.
Waaw, mag yi wax nañ ko que sëy dafay neex. Doom ju judd ci mu barkeel. Donc lu baax la. Ba tey ci li nga wax ni monitoring bi, xool nu mu demee, ndax avancé nañ wala ndax kii.
C'est ça le bilan.
Dañu gis ci benn rapport ñu ne ci kaw ga la ëpp. C'est extraordinaire.
Absolument.
Ci kaw ga
te normalement foofu war foon ëppee, parce que amuñu problème comme ñu ni ñu am fii problème
Non, justement nag. Parce que par rapport au leadership féminin, l'autonomisation des femmes, maanaam bàyyi leen ñu ñefe liggéey, dafay daal di poser le débat, parce que boo ñëwee ramener tout le problème autour de l'État, ci Macky Sall.
Am nañ ci part de
Waaw, am nañ ci part de responsabilité.
C'est ça, loolu laa wax.
Rien ne va d'ailleurs, rien ne va. Ça c'est clair. Ñoom seen système politique bi yëpp mi ngi noonu, loolu moom jarul sax di wax. Mais bu ñu nekkee di wax état rek, dañuy sonn. Donc bu ñu nee autonomisation des femmes, je pense que solution bi nga ni peut-être gisaguñ ko wala taxul feeñ. Il faut ñu sensibiliser dans le monde rural, maanaam kaw ga. Ñi nga xam ni ñoo yar xale yi. Ñooy surveiller kër yi. Parce que ci biir kër yi lay xewee. Yaa ngi wax violence faite aux femmes. Waaye xale yi ñuy sàkku aussi ci biir kër yi. Y a des chiffres. Ah, te jigéen ñi, ñun ñooy surveiller xale yi ci biir kër yi.
Mais ba loolu yëpp si sutura lañ koy def, nëpp nëppal.
Mais sutura boobu
Nëpp nëppal yooyu mooy jur musiba yi, Ndeye Fatou.
Nëpp nëppal moom, je pense que loolu sax débat la.
Nëppal.
Nëpp nëppal.
Di nga gis koo xamante ne dafay sàkku sa doom, jege la lool, nga ne ko: "Ah, nañ ko fi yemale rek, sutura rek, nañ ko fi yemale."
Dëgg la.
Nga gis koo xamante ni dafay def naka su dul noonu si biir kër gi, nga xam ko, teg ci nga ne nañ ko fi yemale rek, sutura, bu génnee suñu dara yàqu.
Dëgg la.
Mais loolu yëpp aussi moom mooy jur yi mu, parce que loo gis lu dul dëgg du yàgg, bés bu explosé, te tôt ou tard dafay explosé. Bu ko defee nag, voilà, day explosé. Xoolal li xew ci Miss Sénégal bi.
Voilà.
Violence noonu, violence la loolu.
Violence, viol la, waaw.
Viol la, ay loolu yëpp ay violence.
Viol la ñu wax, ah, présumé la, viol la ñu wax. Kon bu dee viol, mu mel ni jigéen la ñuy violé, parce qu'en général doo dégg ni góor la ñu violé. Même si am na, parce que suñu duggee ci ruqu taalibe yi, foofu aussi doy na waar lool dëkk bi.
Kon peut-être buñ ne tey jigéen ñi lañ jagleel bis bi, peut-être ci waxu jigéen ñi la ñuy yem.
Waaw, ci violence yi jël yi jot fitna.
Mais rek Ndax gis naa ni titre bi yaa ngi bind ban solution.
fitna yi teg sa kaw jigéen ñi. Waaw.
Depuis lors.
Oui.
Kon solution tey la ñu war a mën a xalaat.
Un fléau sans grande solution.
Un fléau sans grande solution.
Ah oui.
Mooy pandémie sax, yow peut-être waroon nga bind pandémie la.
Man dama gis Waaw, fléau bu amul solution bay mel ni Covid rek.
Pandémie la.
Saa yoo fajee rek mu dellu si waat.
Waaw, li ci biir
Parce que attaqué wuñu peut-être xëy na fi ñu war a attaqué.
Waaw, li ci biir kër yi doy na waar. Tey moom Soir d'info ngi mel ni wareef.
Ah waaw, parce que tey bés bi da koo laaj, parce que violence conjugale boobu wala violence faite aux femmes, day faatu, dafa di loo xamante ni dafa doy waar, mi ngi tas kër yi. Donc je pense que dañu war a libérer la parole, ñu gën a émanciper wu si suñu parole.
Libérer la parole comment?
Libérer la parole pour waxtaane ko ak jigéen ñi, jigéen ñi aussi di am fit di génn di wax, parce que am na ay, comme par exemple ay AJS ak yooyu, ubbi nañu ay boutique de droit. Bu fekkente ne tey yow xamuloo lan mooy sa droit, da ngay am problème. Waxuma rek si biir kër gi sa diggante ak sa borom kër, mais sa diggante si jigéen, l'accès à la terre par exemple. Tey jii war nga xam nga ne jigéen war na am suuf, parce que ñoom ñooy dem ci tool yi di bay. Boo demee si kaw ga tey, koo fay fekk jàmbaare jigéen, soxna yi jigéen ñi da ngay fekk ci biir ci tool yi ñuy, mais amuñu accès à la terre. Bu ñu nee jigéen, ñu ne amu ci droit. Ah, tey bu ñu waxee tey jii jigéen lan mooy droit wam ci digganteem ak ki muy liggéeyal par exemple, ñu bari xamuñu ko, xamuñu seen droit. Donc je pense que aussi tey jii bu ñu demee au 21e siècle ba soxna yu bari yoo xamante ne xamuñu lan mooy seen droit, moom moo tax dañ leen di réduire à un simple à wala benn objet rek, benn simple objet.
C'est vrai que
Dañuy utiliser ne jigéen warul wax, dafa war a des toujours ci ginnaaw. Yooyu yëpp c'est vrai, man dama gëm suñu aada ak suñu cosaan que waruñu dépasser, comme ni ko ñeneen ji waxee, ñun ñoo yem, égalité femme ak góor. Man gëm naa ne egsee guñu foofu.
Yemuñu.
Yemu, mënaguñ faa yegg Parce que il y a les barrières culturelles et culturelles yoo xamante ne day tax ne duñ fa xaaja, egsee guñ fa.
yem sax.
Même suñu bëggee, soo gisee ci élection yi. Tey jii boo demoon, day faatu, tey jii ba dem élection présidentielle, Sénégal pareegul pour fal par exemple jigéen.
Mais loolu jigéen moo koy.
Parce que dafa am ay barrières.
Moo koy, non, jigéen moo koy liggéey.
Moom laa liggéey bi moo des.
Xam nga soxna Binta, góor ak jigéen du ñu mës a yem ilaa yow mi din. Yem bi ñuy wax peut-être mooy compétence. À compétence égale, chance égale. Loolu leadership féminin bi daf ci war a taxaw. Te leadership féminin, ku ne xam na ko.
Dafa des.
Jigéen dafa bëri acquis.
Absolument.
Dafa am publication yoo xamante ni ay grands spécialistes noo ko teg. Ñu wax ni que la femme est plus intelligente que l'homme.
Absolument.
Loolu kenn mënu ko dindi. Te cette publication là 2019 rek la génn. Ah jon kon ku koo xam ne psychologue, nekk politologue, ba pare di liggéey ci leadership féminin, génnee lu li ouvrage bu toll noonu, wax ni que quotient intellectuel jigéen, buñ koy xool, parce que jigéen mi ngi sur tous les fronts.
Par rapport au résultat da ngay gis Jigéen ñi, waaw.
Jigéen moo nekk sur tous les fronts.
Résultat yu baax yëpp jigéen ñi ñoo ko gën a mën a
Elle est sur tous les fronts. Dina yar xale yi.
Absolument.
Dina toppatoo borom këram.
Boo ko dénkee, doo ci am yaakaar bu tas.
Voilà.
Voilà.
Donc jigéen ak assertivité jigéen. Parce que jigéen li mu mën a wax ba am, góor peut-être fekk ko ci. Yooyu yëpp ay études la, du luy ay waxantu.
Absolument.
Donc sensibilisation encore pour revenir ci solution Langue nationale yi ñuy soofantal suñuy làkk réew.
Sensibilisation, c'est très important.
Pourtant moom moo ñu mën a gindi ci développement boo mën a gis.
Absolument.
Ku nekk, dëkk bu nekk, sa làkk moo la développé, ndax sa làkk ci ngay gën a nekk à l'aise wax li na sa xol mu génn.
Ah, loolu moom am na solo.
Loolu donc loolu bu fekkee caravane yi def ñoom, ah, ñu ngi ciy continuer bay sillonner vraiment ruq-ruqaat yi, parce que dañul études yi nee nañu kaw ga ñoo gën a am violence yooyu ñuy gis. Moo xam.
Te pourtant dañuy gis ay organisation yoo xam ne dañuy nekk à l'intérieur du pays pour sensibiliser jigéen ñi, mais dañuy am réticence su seen borom kër, parce que dañ naan ñii duñu ñu baax bay ñëw naan Dañ naan ñii duñu ko, ñii bu leen déglu, parce que ñii duñu ñu baax.
Dañ naan sax dañu të.
Dañuy ñëw pour tas sa sëy. Ñoom sëy moom mooy asservissement, comme ni nga ko waxee. Boo bëggee tey jii génn naan da ngay dem déglu ji benn boutique de droit yi nga xamante ne ay soxna yu am maanaa ñoo ko fa teg. Teguñu ko fa pour di tas sëyu kenn, mais pour gën a sax améliorer la vie de couple. Parce que France wala boom bitim réew, boo fa demee tey jii, di nga dem ba seen sëy day dem bay waaj a tas, mais après da ngay am la thérapie du couple. Da ngeen di dem seeti ay ñoo xamante ni spécialiste lañu. Mais fii amuñu boobu culture. Xëj na ñi nga xamante ni ñi ngi jóg pour sauver li ce qui est sauvable, da ngay dem sax ne xaaral. Ku Fii baaxul, xaaral ma jéem faa dem sensible bay dañ lay dàq.
Am coût, Binta, li ngay fàtte mooy loolu da nga koy fay. C'est comme yow amoo xaalis pour dem faju ji. Ah, à plus forte raison nga ni da ngay dem ci psychiatre wala psychologue, mu lay jéem a gindi ci seen ci way dencante yi.
Absolument.
Yooyu yëpp booy Oui, bien sûr, ay solution la.
Mais yëpp solution la quoi, par rapport à la violence. Oui, ay solution la.
Il faut que état bi faciliter ñu ko ak culture bi.
Voilà, la culture, c'est très important.
Waaw, culture boobu dafa am solo.
Mais fii la culture di nëpp nëppal moo rey nit ñi. Les gens sont en train de mourir à petit feu. Jigéen ñu bari ñu ngi dee ci biir kër yi, di am ay goitre, di am ay cancer, di am ay tension.
Te léegi dafa am lu xew de, dañuy xaru.
Ah, mais après da ngay am traumatisme.
Man yi may dégg vraiment.
Lan moo la koy teg?
Peut-être des fois c'est même pas médiatisé. Des fois duñ ko médiatiser. Bu ñu foog ne lépp mi ngi ci média yi de. Am na yoo xam ne mi ngi ci kër yi, ñu koy nëpp nëppal.
Absolument.
Te kooku dafa dem ba xaru.
Ah, du wax naa la ko, ma ne la nëpp nëppal bi ni ñu bare ngi dee à petit feu.
Wala mu dem ba faat borom këram. Loolu aussi, attention.
Ah voilà, mi ngi noonu.
Peut-être tey jigéen la ñuy wax, mais góor ñi aussi am nañu victime.
sànq man la violence bi Ñaari côté yëpp la. Góor gi mun na subir violence.
Comme ñoom Amuñu journée.
Waaw, ñun suñu bopp la ñuy waxal.
Des hommes, voilà, des violences
Mais am na góor yoo xam ne aussi dañuy subir violence conjugale de.
Enfin, Kenn du leen mën a juger, parce que de toute façon li am mooy peut-être jigéen bu demee ba xolam fees.
seen soxna yi dañ leen di fitnaal de.
Mooy indi peut-être mu, parce que jigéen violentul. Bu demee ba violente.
Man je trouve que am na jigéen yu violente quand même. Parce que violence boobu ci propos yi aussi am na yoo xam ne di nga ko yëkkati teg ko ci sa kaw borom kër. Je pense que loolu violence boo xamante ne mën na ko affecter.
Non, bien sûr, bien sûr, mais
am na ñoo xam dañuy rey seen jëkkër, wax nga ko sànq, wala ñu soode seen jëkkër.
Mais c'est des exceptions, bien sûr. Loolu day am.
Parce que amuñu beneen issue. Seen bopp rek, seen xel lañu déglu.
Seen xel la ñuy demee.
Bu ñu doon déglu ñeneen, par exemple ñëw Ndeye Fatou kat dénku la, am ci yow confiance, ñëw wax la. Bu naroon dara du ko defati. Mais c'est cette culture bu dénku wala boog am di waxtaan ak tanta.
Manque Manque de communication.
wala di waxtaan ak yaa, voilà. Moom laa lay wax.
Ñun léegi bàjjen dafa rare. Ñun da nga daan am bàjjen. Am
maam, am yëpp.
Mu lay wax yenn yi.
Léegi de papa yaay doom la.
Waa nga tëdd ci Lalam, mu lay wax yenn yi.
ak ay couvert.
Yooyu dañu war a xam ne suñuy valeur la. Te Gars yi amuñu ko bitim réew.
valeur boo ko bàyyee.
Mais ñun dañu ñu pousse daal ci beneen culture boo xam ne moomuñu ko.
Ba dàq.
Non, suñu dañu roy dàq, mais suñu dañu xamul sax ñun li ñu am.
Voilà.
Loolu mooy problème bi, dañu xamul ñun li ñu am. Mais pour dellu si ci solution yi, dama gis benn association boo xam ne privé, dañu teg ay bracelet d'alerte. Bracelet yi maanaam boo ko takkee ak foo mënti nekk sa kër, il suffit nga bës benn bouton, ñoom dañuy day déclencher, voilà, day déclencher waxtaan yi ngay wax yëpp sa kër. Ñu gis ni que yaa ngi ci violence.
Yaa ngi ci fitna.
Yooyu ay début de solution la.
Waaye na day fekk borom kër gi nangu ko de. Tey Fatou, moom laa la wax, ma ne boo tax violence yi, il faut que ñu waxtaan ak borom kër gi ba wax ko ne dañ sa soxna jëluñu ko pour monter ko contre yow.
Déedéet.
Waxtaanewuñu sa soxna pour tas sa sëy. Dañoo ñëw pour xool li gën a consolider seen ménage. Mais d'emblée ñu ci bëri duñu accepter loolu. Tey jii boo ñëwoon tey ak sa association, ñu ci bëri dañuy wax ñii dañoo sëy ba ngay bay ñëw di la conseiller ci sa sëy. Ñu bëri ñu ngi subir loolu. Dàq la ci biti. Et puis yow tu continues à vivre ce que tu vivais, la violence physique ou morale boo xamante ne mën na laa rey.
Dëgg la.
Ah, mën na laa rey bu ñu jëlul piste. Am na yoo xamante ne bu ñu di la ko wax chaque jour, di ko teg ci sa kaw chaque jour, ñu rey la moo ko gën, même si rey sax kenn conseillé wu ko kenn.
Dëgg la.
Mais parce que la violence morale, ça tue à petit feu. Dinañ la wax loo xamante ni tey ji nga sañ sa ba rafet, togg ba mu neex, teg sa kër di xaar sa borom kër, gisoo ko. Loolu du violence? Ah, Ndeye Fatou, loolu du violence? Soxna yi, ñaata soxnaa nekk di dund loolu? Ah, il faut briser le silence, Ndeye Fatou. Gis naa mo tey député Moustapha Diakhaté wax ko ci Facebook: osons briser le silence.
Osons Briser le plafond de verre même et le silence.
Man dama ci d'accord ci loolu.
Ah, mais bien sûr, yow Binta, ku la xam-xam ni xeexkat nga. Mais pour dellu si ci association des juristes sénégalaises.
Oui, AJS.
Dafa am ñoom jéego bu am solo bu ñu def ci criminalisation bi ak code de la famille bi nga xam ni tey war nañ ko xoolaat. Parce que depuis 1972. Ah, code de la famille bi tey at jamono day dox, jigéen gën na am taxawaay ci kër.
Évolué na, évolué na, waaw.
Kon war nañu xoolaat bu baax code de la famille bi. C'est vrai que le frein, le véritable frein mooy ni que suñu kilifa diine yi Ñoom dañ ci bës seen Mais waxtaan ba juboo.
conc.
Parce que tey je pense que ku mel ne Imam Kanté, je crois, génnoon na ci ak yeneen imam sax fii ci GFM, wax ni que affaire bi war nañ ko xoolaat.
imam
Parce que jamono dox na te jigéen gën na am benn taxawaay ci code de la famille.
Wallaay.
Kon du question.
Am nañu parité aussi, bu ñu ko xeeb, même si des na.
Waaw, am nañ parité.
Yooyu yëpp ay évolution la. Bu ñu continuer xeex bi, teg ko ci yoon rek, yaakaar naa ne jigéen dina jël place am ci société bi.
En tout cas daal.
Parce que suñu place ci société bi ba léegi des na, même si am na ay avancées considérables.
Waaw, fi mu ne nii, contre les violences faites aux femmes, gis nga, soyons tous orange, soyons toutes orange ou tous.
Oranger la journée lañ ko tuddee.
Oranger la journée des 16 jours même. Ah, oranger bi.
Te orange laa bëggoon sol, ma ne du ma ko sol parce que man j'aime pas les slogans, moi je veux les résultats.
Ah.
Slogans yi dañoo bëri, Ndeye Fatou. Il faut pas chaque année ñu génne ñu ay slogans, oranger la journée, faites ceci, faites ceci, le résultat c'est quoi?
Waaw, américain yi la de, oranger la journée, mais rek comme ñoom quand même dañ ciy jàpp, ku mel ne USAID. Ah, ci développement local, affaire yooyu.
Waaw, si sensibilisation.
Waaw, quand même, quand même.
Parce que tam bu ñu xoolee Man moom du ma d'accord uma ne lu bare amul, am na ay avancées, parce que tey boo génnee mbedd mi 5 heures du matin, jigéen ñi ngay gis ñuy génne di ñafe de.
nekk si ginnaaw ñoom. Dëgg la.
Ay 5 heures du matin, ay jàmbaari lool, nekk si njaga njaay yi, yor seen paan, dem marché, jënd jën, ñëw jaay. Toppatoo ko kër gi.
Dëgg la.
Tooguñu rek di xaar jëkkër bu dem indil leen. Xam nga loolu rek day neexal kër. Bu la wóoree ne sa borom kër tey ji bu wàccee dina fekk ceeb bi xonq neex lool. Bu bàyyi woon 1000 francs nga def ci, nga togg añu 3000, loolu dina neexal kër gi. Waaye lan mooy naqari kër gi? Bu demee bàyyi la fa, bu ñëwee fekk la fa, nga naan ko jox ma, damay dem ngénte geeg, damay dem xew geeg. Te jamono gi dafa metti, Ndeye Fatou. Loolu yëpp ça crée, loolu yëpp ay graines, ay germes de violence lay indi.
Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg, Binta, parce que au-delà de la foi, gëm-gëm bi nga war a dox. Jigéen ci boppam dafa war a communiquer ak partenaire am.
C'est ça.
Communiquer ak sa doom.
Absolument.
Parce que sa doom, buñ ko sàkkoo, peut-être dafa am benn peur bu muy dund te xamu ko. Parce que saay-saay yooyu, nañ ma baal ci kàddu gi, dañuy nax xale bi. Dinañ ko xoxatal. Dina am façon bu ne buñ koy won. Xale xale la. Xale xale la. Donc en général niñ ko koy sàkkoo.
Mais loolu yëpp Loolu yëpp xale bi loo ko wax dina ko xam.
Du wax. Kon communiquer ak sa doom.
Communiquer, c'est ça.
Ah, wàññi xew yeeg vraiment yenn yi yoo xam ne c'est des futilités dans ce monde là où maintenant les gens vont à l'essentiel.
C'est la communication la clé de tout.
Communication mooy la clé.
C'est la base, c'est le fondement.
C'est le socle.
Voilà.
C'est le socle.
Wala Vieux Diouf nee na baax na, jeex na, parce que yéen la ñuy waxal tey moo tax, waaye wax nañu li ñu bëggoon a wax rek, c'est l'essentiel. Nee na ma jeex na. Ndeye Fatou, de toute façon journée bi day continuer fii ba le 16 la, fii ba le 14 je pense.
En tout cas c'est 16 jours. Tey le 25 donc.
Léegi jour bu muy jeex ci lay coïncider avec la journée des droits de l'homme. Ba tey rek suñuy droit aussi ñu di ko continuer di ko revendiquer.
L'homme avec un grand
Di ko xeex avec un grand H, ñu ngi ci biir, parce que rien de grand ne peut se faire sans nous. Yàlla moo ko def.
Mi ngi noonu.
Donc nañ continuer rek, ñoom ñu def leen suñu ay, nu ñu koy waxate, suñu ay kilifa. Loolu la Yàlla dogal. Mais ñu continuer notre combat rek, ba xam ne rek sans bu ko defee rek dañu am résultat yu ñu soxla. Xëy na ëllëg sax ñu nekk président de la République, nekk président Assemblée nationale, nekk premier ministre. Déjà am nañ ko fi, am nañu ay soxna yoo xam ne ay royukaay lañ ci réew mi. Yooyu yëpp bu ñu leen xoolee, yaakaar naa ne dinañ am lu ñu bëgg, parce que suñu combat dañ ko war a mener jusqu'au bout. Ñu bëggante, di waxante lu baax, di defante lu baax, parce que jigéen ñi nag ñoo fi ëpp. Donc bu ñu gëmee li ñuy def rek, xamante ne tey jii mun nañu egsi fii tey, mun nañu egsi fële ëllëg. Loolu c'est l'essentiel, il faut que ñu am ngëm-ngëm googu.
Waaw, ñun de Sénégal 52 % lañu ci population bi, donc lu jar a jàpp la.
Lu jar a jàpp la.
Waxtaan bi am na solo, jërëjëf Binta. Xaw ma yaa doon invité bi, xaw ma man maa doon.
Man ak yow yëpp a doon invité bi. Xanaa gërëm leen rek, comme suñu invité bi xam naa mi ngi ci journée, mi ngi ci ouverture journée bi fële ca foi, mu nga ca Méridien Président je pense, loolu moo tax ak embouteillage yi. Donc on a essayé tant soit peu waxtaanee tuuti, wax ci li nga xamante ne xalaat nañ ko ci violence faite aux femmes, même si yemul rek ci biir kër yi, fépp la, foo dem di nga ko fa fekk. Am na góor yoo xamante ne bu ñu wàccee duñu ñemee ñibbi seen kër, ndeysaan, ndax lañ fa fekk. Kon bokk nañu muñalante, jàppalante, te xam ne àdduna bi yàggul. Bon, donc bu ñu demee ba tànnante ci biir kër yi, nañ ko waxtaanee moo gën bu ne nañu ko defante ji fële ca tribunal. Jàmm ci la lépp xaj. Kon dañuy dem publicité, après publicité yi le journal, ba ci kanam tuuti.